Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Mais kii kan la?
Muy gaaw combat taxaw.
Mais gis naa si ci bile grave yi. Mais sama rak, sama xarit.
Ci loo nekk?
Mais rak, namm naa la.
Maa raw, yaa ngi si jàmm?
Lamine, lu bees?
Sant, lu bees.
Doomu yaay Babacar.
Waaw, maa ngi nii de.
Alors Samba. Waaw Pape. Mais boy, yaa ngi rantaay rek.
Samba leen la andi Samba.
Muy maaji maaji.
Yàlla dafa may kii du tuuti.
Ah, kii lu ne gaañ ñi.
Kii dara, loolu mbir Yàlla la.
Liir.
Lamine.
Waaw.
Dégg naa da ngaa bëgg bëri ma.
Waaw.
Yow laa xam nga, dégg naa ko, da ngaa bëgg bëri ma.
Kan moo wax loolu?
Non, dama koo dégg ci nii, dama lay laaj rek.
Maa ko wax.
Dëgg la kay.
Ah.
Mais kees. Mais kees. Mais andil nga ma ko.
Xarit, sa woykat.
Waaw, loolu yàlla def na ko. Man woyam dama si faral di déglu, surtout boobu bi ma la wax ci léegi.
Muy ban?
Mooy Yàlla dafa may kii di tuuti, loolu laa gëm quoi, loolu dama kaa gëm.
Ndeysaan du
Waaw. Loo ci Sant Yàlla rek.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di sant comme que gis li ma waroon gis yëpp gis naa leen daal.
Say doom yow yaa bëgg a séparé wu.
Jaar naa ci kilifa diine, ñëw naa ci artiste yu mag yi.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ne defal naa la ay quelques vidéos sax, waaye tey la suñu borom ya waroon ñu toog ma ak yow. Kana li ma laaj léegi rek, journaliste yi laajoon nañ ma ko. Moo ne leen dañ bu lan demee tabaski. Laa ko jëkk jaay, waaye far Yàlla ma ñibbi ñu bloqué compte bi. Léegi ñu continué waat ubbaat beneen. Ñu signalé waat boobu tamit.
Ah oui. Mais bi ñu bloqué woon, débloqué nañ.
Waaw de bala ne waaye lii problème bi.
Voilà.
Luy sama benn maanaam compte bi damay door ay vidéo, waaye compte bi maanaam buusul 4 millions 700 yi rek ñoo si nekk ba léegi.
Ah oui.
Loolu nekk lu ma jaaxal daal. De chaque jour damay door ay vidéo, chaque jour nag. Heure bu ma yeewoo dinaa door ay quelques vidéos. Waaye demut daal.
Non, Samba vrai phénomène la.
Phénomène la.
Man li ma jaaxal mooy maanaam vidéo yi.
Vidéo lay dugal par jour.
Mais vidéo yi ngay dugal par jour. En fait, à part TikTok bi, lan mooy sa liggéey yow? Sàmm nga.
Man sàmm laa.
Ok. Te boo xëyee yaa ngi si àll bi.
Non, fi mu nii dama jël sàmm. Dama jël sàmm.
Dafa jël ku koy sàmmal.
Waaw, dama jël sàmm la ku may sàmmal quoi.
Ah d'accord. Léegi boo paree yow kooku dem sàmmi, nga nekk sa kër.
Nekk sama kër.
Di dóor say vidéo naturellement. Mais c'est vrai que nag vrai vrai phénomène nga, parce que man avant ma lay découvrir dama toog ak benn nit ñuy wax benn tukulóor, moom mu ñuy wax di wax di wax ba naan ñun tukulóor yi léegi xalpulaar yi am nañu tiktokeur. Ma ne ko kan la? Mu ne ma ko ñuy wax Samba TikTok. Ma ne ko mais kan mooy ko? Mais bi ma njëkkee gis sa vidéo, j'étais impressionné, parce que non seulement léeg-léeg damay gis ñoo xam ne balaa ñuy TikTok il faut ñu nekk fu nice, habillé bu ba mu nice, mais dama gis ni que yow vraiment yaa ngi ci àll ba, mais yaa ngi TikTok naturellement quoi.
Sans gêne.
Sans gêne. Man loolu daf ma impressionné, Samba.
Waaw, xam nga nit ki fi mu dëkk waroo ko rus woon kenn.
Foofu nga am.
Foofu nga am.
Effectivement.
Moom nga war a tiitaroo.
Dëgg la.
Man dama rus indi, bu ma rus indi kenn suma kër.
Walaay ndeysaan.
Parce que moom la ma Yàlla Moom mooy suma lépp.
Mooy sa palais. Oui.
Comme li woykat boobu woy rek, ku keba sa noos, xaw ma nu ko waxee.
Kenn dàqu la noos.
Kenn dàqu la noos.
Million noos, 1000 francs noos.
Man it loolu laa am.
Et puis ak soxna yi ni ngi leen di kiyee noonu, sa jabar yi, tout ça.
Waaw, parce que xam nga ñoom it dañ maa jàppale si lu bari.
Dëgg la.
Xam nga jigéen day jàppale góor.
Waaw, parce que ñoom ñoo ma gën a sax yokk jom.
Ndeysaan.
Waaw, ngir seen jëmm quoi.
Mais nan ngay dëkkee ak waa dëkk ba? Parce que xam naa ne ñi ñu bari ñu xam foofu TikTok bariwul. Peut-être loolu moo tax sax booy TikTok da ngay def say TikTok individuel. Mais bi la succès bi dikkalee léegi, nan ngay dundee foofu ak village bi, waa dëkk ba, ñenn ñi bu ñu gisee ni léegi Samba vraiment yaa ngi ci TikTok bi et puis atteindre nga benn niveau boo xam ne vraiment da nga siiw siiw bu extraordinaire. Waxuma la Sénégal, mais àdduna yépp la wërngal këpp fi mu ne ñoom ñoo àndandoo bëgg la. Léegi nan ngay téye succès bi?
Waaw, xam nga damay xool ñi ma li ma ko mën a téye moom lenn la, damay xool ñi ma bëgg rek.
Dëgg la.
Ma bañ a xool ñi xam ne ay quelques nit lañ.
Non, yow ñëpp la bëgg.
Waaw, waaye nag am na ñoo xam ne Ñu ngi ruube.
ñiy ruube. Mais ñoom dañ lay bëgg.
Waaw.
Ñoom dañ lay bëgg.
Waaw, xam naa dañ ma bëgg, xam naa ne boobu lañ bëgg jël, waaye xam naa loolu. Waaye keneen du ko gisee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Keneen day gisee ne parce que am na sama mbokk ko xam ne mais woo di ma wax ne bàyyi li ngay def parce que dangay yëglu say mbokk, loolu day am gàcce.
Ah oui.
Waaw, am na xam nga loolu mu ngi may daal, am ñu may woo di ma wax loolu, am ñu ngi génne seen vidéo ci mu wax lu mel noonu. Waaye am na ñoo xam ne nag moom dañ may encouragé di ma wax ne continuer, continuer rek.
Dëgg la, dëgg la. Non, en tout cas xam nga nag loolu boo ko gisee mooy siiw moo metti, te nit ku nekk da nga am sa gis-gisu bopp, am sa xalaatu bopp. Mais franchement li ngay def foo la ak ree, kaf la, foo ak ree. Donc ñi ngi lay ñaanal daal, wax dëgg Yàlla, di la wax ne aussi ñun bokk nañ ci say fans, dañ lay supporter. Vidéo yi nga def si man yëpp gis naa ko, mu neex ma trop.
Tey loolu moo tax ma indi ko fi.
Franchement.
Dañoo daje kër Balla Gaye lañ daje. Mu ñëw seet si Balla. Ma gisoon mu ñu yónnee ma ay vidéo yu bari mu koy def ci yow.
Dëgg la.
Te boobu mosulaa gis, xamu la. Ma ñu yónnee ma vidéo yi, ma dajeeg moom kër Balla. Ne ma, mu ne ma: "Ketchup, damaa bëgg nga yóbbu ma ci Pape Diouf."
Ndeysaan.
Ma ne ko Pape Diouf du tànqam lu kenn.
Dëgg la.
Du ma ko sax tàggu.
Ndeysaan.
Du ma ko sax woo téléphone. Nañ dem ci moom ci saa si nga gis ko. Noonu laa ñëwee ba ci buntu kër gi, woo la ne la: "Mag ji, foo ne?" Nga ne maa ngi ci biir, ma ubbi buntu bi rek.
Ndeysaan.
Nga gis ko.
Non, surprise
te noonu la, waaw.
Muy rang rek.
Ndeysaan.
Ndax moom moo la bëggal boppam, sàkku loolu di def ci ay vidéo yu bari ci yow. Te xam naa ne Waaw, te yow it Pape Diouf, li nga xamul dalaa bëgg.
moom man ci ay fan sax la.
Fii lay toog di la seetaan.
Waaw, noonu la, noonu la, àdduna moom noonu rek la, parce que nit moom ay nit rek, nit moom bay wut, dafa am benn mbokk bu mu wax ne nit buy ñii di wuti alal, yow demal wuti ay nit.
Dëgg la.
Parce que boo amee nit rek kenn doo ñàkk daal.
Dëgg la.
Parce que tey keroog tim am na luñ ma dénk. Loolu moo tax man TikTok du ma si tontante kenn, du ma si saaga, parce que dama toog ak kilifa diine mel ni Sëñ Abdou Karim, am na lu ma dénk.
Borom makarimul axlaaq.
Lenn rek li la taalibe yi nekk fii seedeel, fekkee rek nga continuer si loolu.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Karim lii la mu wax.
Ndeysaan.
Ndax moom sax tekkil naa ko lan mooy indi rang.
Dëgg la.
Bi ma ko wax tekkili tim xam na ne.
Waa léegi lan moo andi rang? Loolu laa bëgg a xam man.
Waa rang nag, Pape Diouf, li indi situation la rek, situation kër, parce que suma yaay dafa sonnoon si ñun.
Oh, ndeysaan.
Ñu nekkoon nit ñoo xam ne tim bariwuñ doole.
Dëgg la.
Waaye lépp nit ki loolu Yàlla may rek da nga koy sant Yàlla.
Effectivement.
Tim da ngay dëkk ay dëkk ñoo xam ne dañ lay xeeb.
Ndeysaan.
Xeebeel boobu ak yebeel boobu yëpp da si am. Nit moom buñ la waxee amoo rek, doo bokk si nit, duñ la def nit sax.
Dëgg la.
Waaw, bari na suñu àdduna bi. Boo yorut duñ la jàppee nit.
Dëgg la.
Baadool lañ lay jàppee, nga baadool boobu rek lañ lay jàppee. Moom rek lañ lay gis yow, duñ la boole si lenn.
Dëgg la.
Benn programme doo si bokk. Lu ñëw gannaaw nga si féete. Léegi nag loolu dal sama yaay moom, bu mu ñëwee rek, jamono yooyu muy nekk jamono Ablaye Wade. Waaw, tuusmaa yi day doon bari ceeb. Bu demee di rang si ceeb bi pour indi ñu lekk. Waaw, loolu doon foofu nag laa yem, parce que li am na leneen leneen lu des.
Yaa ko moomal sa bopp.
Waaw, dama koy lii rek.
Da nga koy denc.
Noonu rek, waaye Comme noonu daal la demee.
effectivement. Ah waaw, pour mère bi rang mu gaaw mën a andi ngeen mën a lekk.
Ñu lekk.
Macha Allah.
Rang bi yaayam.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Waaw, mais ah man de gën naa la bëgg. Waaw, parce que yaay moom mooy lépp. Yaay moom kenn mënu ko xayma si njabootam. Am na loo xamante ni sa yaay rek moo ko mën a dékku ci yow bu mettee. Keneen mënu ko dékku ku dul sa yaay. Moo tax Yaay kenn mënu ko fay. Vraiment bëggoon naa la, waaye nag sama cofeel ci yow yokku na. Donc vraiment xamal ni yaa ngi bégal askan wi. Ku stressé sax bu seetaanee Samba Ka, non, man léeg-léeg su ma la seetaanee damay ree ba kontaan. Te ba pare nag damay am sa temps, sa vidéo yëpp dama koy seetaan parce que dafa naturel. Li ngay def yëpp c'est naturel. Booy wax ak sa jabar day naturel. Booy dem ci àll bi day naturel. Jur gi day naturel. Sa xarit day naturel. Donc nii rek la. Gis nga nii boo ko jàppee nii nga simple. Xoolal ba ngay màgget doo mës a xewi, chaque jour da ngay xew. Te loo def day neex Sénégalais yi. Simplal, doonal taalibe li la inspiré, parce que nit ki da nga am loo moomal sa bopp. Mooy yëg-yëg. Loolu la nit naan yëg-yëg, wolof naan yëg-yëg. Boo yëgee ne tey da nga war a def TikTok ngir bégal nit ñi, ba pare avant ngay bégal nit ñi sa bopp ngay bégal. Donc li la ko def loo xamoo ko. Ñi la bëgg aussi ba abonné wu sa chaîne xamoo leen. Kon saa yoo xëyee rek wékkul si ñooñu ne ah sama mbégte si ñoom dama koy yokk di ñu gën a bégal, parce que yow sénégalais yépp la bëgg. Nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. Kilifa yeeg, góor ñeeg, jigéen ñeeg, xale yeeg, ñépp lay suivre. Donc bi ma la njëkkee gis bi Boucher laa ko ma ne ko mais Boucher, mais booy bi TikTok Samba Ka, mais booy boobu neex na. Boucher na ma noo Pape kooko dàq ci àdduna. Donc vraiment surprise bi nga ma defal aussi kontaan naa si trop. Wax dëgg yàlla lii moom yégeel la quoi. Donc man tamit jàppoon naa la bu baax, mais xamal ni vraiment boole naa la si njaboot gi. Te incha allahu rabi di nga xam ne boole naa la si njaboot gi.
Mi ngi fi ba samedi.
Macha allah. Macha allah.
Dañ koy invité gaynde non.
Macha allah, macha allah, macha allah. Dëgg la.
Samedi Pape Diouf day zee gaynde.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Non, samedi kay bu la fekkee Dakar moom faaw nga doxantu ñëw gaynde bëggal fan si. Bu dëgg ah Samba.
Andi ceeg Liiru Jaan.
Non, liiroo nga.
Mais liiru daa seet si, liiru daa seet si tey.
Borom victoire bu rëy. Non, liiru nag dañuy yàgg. Mais Lamine, gis nga kii.
Ah, liiru.
Nit ku baax a ngi nii.
Liiru.
Nit koo xam ne nitu jàmm la. Gis nga liiru, ça fait très longtemps li may wax nii ëpp na 10 ans. Xam nga ñun dañuy def social chaque année. Weeru koor bu jotee, mën naa ne ñi ko fi njëkk a def si lañ bokk. Defar ay ndogu di ko jox doomu aadama yi. Mais liiru heure bu ñu waree dem Géejawaay, liiru lu mu jàpp da koy bàyyi. Njaxas lay sol, day takkaayu. Barki Serigne Touba. Ñëw xoolal bokk ci kuréel gi, ci togg yi, ci kafe gi, ci saaf bi, ba ci bernde yi. Kii nit ku baax a ngi nii. Te amul nag xàjj amul seen. Liiru ni ma ko xamee woon démb ak bërki démb ba tey noonu laa ko xamee. Borom xol bu rafet a ngi nii. Waaw, moom yàllaa koy sàmmal boppam rek quoi, vraiment.
Ah, loo ci yokk? Loo ci yokk?
Ndaanaan la, borom baax la ci ba nga xamee du tey, lu yàgg dëgg la. Na moom lu yàgg la. Ku baax nii la xam du changé mukk. Yàlla la yàlla jàppale. Vraiment ku bëgg Balla nag. Ku bëgg Balla. Waaw, looloo tax man ku bëgg Balla rek mu bëgg la.
Wala da nga baax.
Yow amal jàmm rek ci kaw ci kanam.
Da nga baax, da nga baax.
Dama lay baalu àq tamit ci tam xarit
Et di féliciter aussi Balla Gaye, le grand champion. Maa ngi koy féliciter ci victoire bi. Bëggal na ay fansam, bëggal na waa Sénégal. Di encourager aussi Gris Bordeaux. Moom it maa ngi koy féliciter di ko encourager ndax bëggal na ay fansam, bëggal na waa Fass, bëggal na waa Sénégal. Gis nga sport nii rekk la. Fi mu nekk nii làmb ji jeex na. Suba ngeen gis Balla ak Gris ñooy àndaat ndax ñoom mbër yi nag gars yi bu ñu nax de.
Surtout ñoom ñaar.
Ñoom dañoo am seen association bopp. Keroog maa ngi naan Boucher, ma ne ko mais Boucher, maa ngi gis seen face to face yi tàng na de, mais Gris ak Balla dama gis ne ay xarit lañu. Xam nga vraiment lii mooy sport. Ndam li génnul Sénégal, dañuy mayante teraanga rek. Mais Gris gentleman la, Balla gentleman la. Ba pare Eumeu Sène def geste bu rafet, ñëw représenté mbër yi, décoré Papa Gaston. Père Gaston aussi ñu ngi koy ñaanal le donkin yàlla yàggal ko fi. Vraiment ya père, yàlla na la fi yàlla yàggal, yokk sa wér, yokk sa kàttan, yokk sa taxawaay. Ndax yow làmb utatoo ci teraanga, au contraire say milliards def ci dugg. Mais li ngay def yëpp mission la, mënatoo génn pax mi, mënatoo ci génn. Te balaa ñu ko doon xam tey nga jekki-jekki ne bàyyi nga làmb. Kon yow ak yeneen promoteurs yi nga xam ne say rakk lañu, ñi nga xam ne dañ la ci fekk, ñi say doom lañu. Sénégal lii rek la baaxoo, jàmm ak salaam. Wax dëgg yàlla Ñëpp a kontaan ndax làmb dañ ko moom. Dafa bokk ci ñun. Muy mbégte. Man combat bi France la ma fekk, mais fu ne laa dugg pour ut paas pour mën ko seetaan. Donc vraiment Sénégal moo gagné, Sénégal moo am ndam, ca kaw ca kanam ci lu baax. Macha Allah Lamine.
Jaajëf.
Jaajëf.